Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte àndaat ak yéen Soir d'info, di dalal Saliou Sarr. Bu ngeen ko déggee, war ngeen ko ràññee, xam ni politique la ñuy waxtaanee. 8 mars bee taxoon dañuy bàyyi mu jàll, mais ñu war a delluwaat ci yi nga xam ni rek mooy xew-xew yi leen yitteel. Bokk na ci parrainage bi siiw, bokk na ci it caution bi nga xam ni moom la ñuy demee législative. Taxawu Sénégal bi ñu dégg ni dafa war a nekk parti Yewwi Askan Wi. Donc bëri na li ñu mën waxtaanee. Saliou, ñu ngi lay nuyu, am mbégte dalal la.
Maa ngi lay fay. Di kontaan ñëwaat fii, nekk sa invité, di waxtaan. Di profité rek si li nga wax 8 mars bi. Bi nu passé, di sargal jigéenu Sénégal yëpp, yu Afrique ak yu àddina bi.
Alors, caution bi ak parrainage bi, ndax jàpp ngeen ni lu jaadu la, double filtre, wala luy gàkkal démocratie la ci seen gis-gis?
Li opposition jàpp mooy day ni nu ko defee day gàkkal démocratie.
Fàttalil déjà ponk yi. Maanaam parrainage bi, nombre bi ak koppar yi nga xam ni 15 millions la.
Waaw, tey jii ñu ngi jàpp ni si wàllu caution bi, si élection législative, 10 millions ak juróom.
Liste bu bëgg a bokk.
Waaw, liste bu bëgg a bokk. 10 millions ak juróom. Ñu ni parrainage bi si maanaam électeur u Sénégal yi daanaka presque 7 millions la, 0,5 % mu nekk 34 000 et quelques. Un peu moins de 35 000 lu gën a tuuti.
Gën caa néew foog liste bi ut ay signature ci juróom-ñaari région au Sénégal.
Boo xam ne nii.
Te région bu nekk au moins 1000 la fay am.
Voilà. Junni Junni.
La fay uti.
Lu si gën a néew. Li gën a bari mu nekk si 55 000. 55 400.
Donc mun nga déposer diggante 34 000 ak 55 000.
34 580.
Oui, précisément.
Précisément. Donc si lu mu laaj nan la 1000 si juróom-ñaari maanaam région lu mu néew. C'est-à-dire boo amee si juróom-ñaari région benn bu nekk 1000, wala si juróom-benn yi 1000. Si juróom-ñaareel bi bu la neexee nga dem ba am.
Waaw, comme Ndakaaru, comme fi la xëy na nit ñi gën a bari, voilà, nga Nga xabaabal, waaw.
30 000. Mais li der li si doy waar mooy xam nga si dialogue politique bi dañ ko waxtaane. Bi opposition non aligné ak pouvoir di waxtaan, dañ ko waxtaane, nu jubawuñu. Ñu ni nous sommes des politiques, mënuñu see juboo, nanu wut ay jaamuru Yàlla yu nu ko càmbaral. Maanaam ñu jël experts yi, ñu def évaluation, mission d'évaluation processus bi. Ñooñu wax ni Sénégal ay la yëwan ni ngeen di defee seen parrainage, tant que benn électeur, benn liste wala benn candidat la mën parrainer, seen parrainage du baax.
Ok, dañu waroon bàyyi man électeur, bu ma neexee ma parrainé waa PDS, parrainé waa Taxawu.
Xam nga lu tax? Moom laa foofu laa bëgg a ñëw, ndax xam nga bu fekkee ni benn électeur, benn liste wala benn candidat. Wax naa ne léegi 34 000 ak lu topp. Boo ko jëlee, Sénégal dafa am lu ëpp 300 partis. Boo jëlee 300 partis, 300 partis, nga multiplier ko par loolu, dafay laaj lu ëpp 10 million wu électeur pour mën def parrainage.
Mais Saliou, xam nga ni du 300 parti yëpp ay bokk.
Du 300 yëpp ay bokk. Mais sunu constitution moo wax.
Ñu ci bëri turu parti la.
Waaw, na nekk turu parti.
wala Wala parti yóbbaale ma nañ waxante dëgg rek.
Voilà, dëgg la. Mais sunu parti, sunu constitution moo ni amul parti bu ndaw, amul parti bu mag. Parti bu ñu la waxee jox lég, maanaam récépissé ni tu es légal, am nga droit, sañ-sañ bokk élection. Donc kooku sunu constitution moo ko wax. Kon yeneen loi yi nga xam ne ni dafay ñëw pour maanaam dëggal wala doxal constitution bi, dafa war a def ay mbir yoo xam ne ni warul waroo ak constitution bi. Looloo tax benn parti bi mu ko yóbboo CEDEAO, CEDEAO condamné Sénégal pour wax ko nañ supprimer parrainage. Donc ñun Taxawu Sénégal la ñu bokk. Bokk Yewwi Askan Wi. Bokk ci pôle de l'opposition. Parrainage tiitaluñu. Ndax 2000 élection bi passé, présidentielle, te ñu def parrainage, damay fàttali ni Taxawu Sénégal, Pastef ak PUR dañu bokk ci juróomi parti yi nga xam ne nii ci premier tour dañu jàll haut la main. Te boobu noonu li ñu doon laaj minimum ëppoon na 50 Junni ak juróomi parrain.
Moo gënoon Bëri bi, waaw.
Waaw, ñooñu bu ñu bokkee ci coalition ñoom ñett ak yeneen i parti yu mag a mag. Xam nga kon 30,004 wala 30,000 Tewu leen.
Tewu leen. Dëgg la.
Mais dañ koy wax dans le principe. Surtout que parrainage bi tey jii, dañ leen doon wax ni ay ndëgg sërëx la, ndax démocratie waruloo def ay ndëgg sërëx. Mais tey jii nee nañu pour nga mën def parrainage, li nga xam ne ni mën nañ laa éliminer, mën nga am parrain de, nga am DER wala Saliou Sarr. Léegi xam nga dañ fa am yu ñuy laaj. Dañ si yokk ñaari mbir yoo xam ne nii bu fekkee ni mataloo ko, si en fonction si yeneen yu ñuy laaj, maanaam parrain mi dañ koy dindi.
Lan comme lan lañ ci yokk? Yan ñaar ci bokk?
Léegi ñu ni Numéro d'identification nationale.
Waaw, daaw ñu def numéro carte d'identité bi.
Numéro carte d'identité CEDEAO ba li la ñu defoon.
Lañ defoon, waaw.
Ñu doon wax ni yombaleel leen ko, ñu def numéro d'identification nationale, mais ñu yaakaar ni foofu la ñuy yem. Ñu ni léegi la taille de l'électeur. C'est-à-dire que man mi nga xam ne nii daa am sama carte d'identité 190 centimètres moo si nekk si hauteur. Doo si juumee, dañuy dindi parrain bi. Xam nga loolu yëfu caaxaan la. Ndax yow mii tey jii bu fekkee ni parrainage bi yow bind nañ sa tur, bind sa date de naissance, bind sa numéro carte électeur, bind sa numéro d'identification, nga signé. Ñu vérifier ni effectivement DER mii la.
Yow la Oui, moom.
Mais bu nu juumee si hauteur bi bu ma waroon bind Cent taille bi cent
taille bi, waaw. 1 mètre 90, oui.
Voilà, 1 mètre 90 wala 1 mètre 91, ñu ni xam nga loolu ay ndëgg sërëx la. Loolu rafetul pour démocratie.
Mais sur le principe quand même, parrainage mun nañ ne en tout cas segg filtre munul ñàkk, parce que comme ni nga wax, 300 partis ya bu ñu bokkoon, Saliou, dimanche la ñuy commencé voter ba dimanche di jotaat, boo moytul ñi nga fa nekk di voter.
Déedéet, déedéet, ndax xam nga yeneen mënu ñun gënuñoo yeewu wala gën a rëy yeneen réew yi. Yeneen réew yi lu si ëpp si parrainage benn nit benn parrain dañ ko dindi. Parrainage multiple moo fa am. Nit ñi bañuñu ñun filtre. Looloo tax ñu doon waxtaan di wax ni boo jëlee caution, ndax bi ñun dañu wax ministre de l'intérieur, boo jëlee 2012, ndax boo dee xalaat si dara da nga koy jéem a seet li nga jot a dund, nan nga ko defee.
Waaw, natt ko ci li nga njëkkoon a def.
2012, à partir de 2012 dañu constaté parrainage élection, maanaam caution élection législative 20 millions la woon. Ñu dem 2017 mu nekk 15 millions, donc wàññeeku na. Tendance baissière. Au moment où boobu filtre rek moo am, ñu yaakaar ne bu ñu demee 2022 ñu yokk ci parrainage, kon caution dafa war a wàññeeku. Mais nga téyewaat caution bi fa mu tolloon.
Fa mu toll woon.
15 millions, ba noppi parrainage bi nga indi ko bi nga maintenir benn.
Kon yow si sa gis-gis, koppar yi dañ ko waroon a wàññi.
Da nga ko waroon wàññi. Loolu moo bu ñu ko wàññi woon ba noppi nag fexe benn.
Mais buñ ko wàññee tamit mooy li ma wax, mbaa ku mel ni man du dem lijjanti ji ñëw.
Déedéet.
Moom it nekk candidat la.
Tant que mi ngi nekk 30,000, 20,000 électeur ñu la koy laaj. Du parti bu ndaw moo ko mën a def. Donc il faut que mu nekk loo xam ne nii dana nekk yan boo xam ne ni bët mën na koo xool, bopp mën na koo attan. Pour ñu xam ne ni ah kii kat deful ay ndëgg sërëx pour que ñu bañ a participer. Li ñuy bañ, li ñu defoon benn yoon, ñu indi yokk information yi. Nin juum si pour rek raconter la benn anecdote. Bi ñuy waxtaan ak ministre de l'intérieur si ndaje yu weesu yi, kenn si sama xaritu pôlu majorité daf ko wax ni ko comme parrainage bi téye nañ ko te bi yoon ministère de l'intérieur lañ koy déposé, jàppal ni rang naa sa bureau, man maa jëkk. Loolu lu muy indi mooy maanaam yow boo jëkkee rang, ñu jëkk ko xool sa dossier, kenn du wax doublon. Beneen parti bu ñëw.
Waaw, fekk jiitu nañ la fa.
Jiitu na la, dafay indi doublon. Donc loolu rafetul ci démocratie. Donc ñun bañuñu woon loolu.
Ñuy def liggéey bi sur le terrain tamit boobu yomb na rek leerlu ci ki lay signal ndax pare na déjà.
Waaw, mais loolu bële yoon moom la ñu waxoon. Ñu waxoon ni ku def ñaar signé ñaari yoon, danañ la dóor ay daan.
Exactement.
Mais ñaata doublon li tax ñu éliminer lu ëpp 20 candidat, mu nekk 25 candidat ak juróom yoo xam ne dañ leen éliminer, lan la ñu doon wax ay doublon. Mais ñooñu ñu wax doublon, est-ce que dégg nga fi boobaak léegi ni dóor nañ ko daan, daan nañu benn nit? Te pourtant constaté nañ ko, xam nañ ñan ñoo def.
Ñan ñoo ko def.
Donc kon boog nga xam ne ni Parrainage bi, c'est pas opérationnel. Ñun li ñu doon wax opposition mooy nanu jéem a réfléchir ci parrainage boo xam ne nii ñun ñëpp daan ko xalaatandoo, bindandoo ko ba nga xam ne nii bu nee ko indi nañ ko, kenn du wax ni kii nii ndëgg sërëx la. Bu boobaa dafay applicable, dana nekk filtre. Dana tax effectivement démocratie démocratie bi rafet.
Ndax xalaat ngeen Xalaat ngeen possibilité tamit ku mel ni man organiser wu ba am parrainage bi léegi, ku meree feneen ñëw ma boot la, parce que man lijjanti naa ba fay parrain, ba fay caution bi, ñu lijjanti jàll parrainage, maanaam donc ma am man këyit goo xam ni may na ma ma boot ku ñëw, mais boo ñëwee tamit man la da nga may jox dara ma yóbbaale la.
Non, loolu xam nga jeu démocratique la. Normalement loolu bu nu ko xamee war nañ ko mën a ŋàññ.
Xam nga ni
War nañ ko mën a daan, mais ñu ngi koy gis.
Parce que dañ dégg Exactement, dañ dégg ni dañu dégg ni ci élection yi passé am na fi.
Xoolal, ñu ngi koy gis. Ñu ngi koy xoolal. Mais ñu ngi koy gis te ñu ngi koy gis.
Am na ñoo xam ne dañ leen yóbbaale parce que dañu fay.
Ñu ngi koy gis te kenn daanu ko. Bi si gën a bon, bi si gën a leer kay, bi gën a fës, ki nga xam ne nii njiitu réew mi day woo na ko kii, maanaam daje na ak moom si bureau, mu ñu gis enveloppe bu nga xam ne ni mu tegu si tànkam, ñu ni xaalis la. Waa ji weddiwul. Dafa wax ni bi ma Ay koppar la woon, nee na.
Ay koppar la kon, ay koppar la woon. Ay koppar la.
Ne ay koppar la. Moom si boppam, moom si boppam moo ni.
Wóor na la. Enveloppe nga wax de.
Waaw.
Ça t'engage.
Waaw, man la engagé. Dafa ni man li mu wax laa wax. Dafa ni ay koppar la, dama ko duggaale si bureau président, sama responsable politique moo ma ko joxoon. Ah, xam nga kon loolu gis nañu ni ba tàyyi corruption si élection, te loolu yoon daf ko tere. Yoon daf koy daan. Liñ siy laaj dañ koy ñaawlu ba noppi di rafetlu nanu daan yu mel noonu. Ndax loolu rafetul si démocratie. Démocratie daal, boo demee ba ni ubbi nañu parti yi, ku bëgg a nodd na nodd, da ngay fexe nga participation citoyenne, ñëpp ku bëgg a dugg ci jàkka ji mu dugg mu nodd. Mais ñu defar condition yoo xam ne nii ku jéggi wala keneen du wax ni kii dañ ko def ndëgg sërëx pour ma bañ bokk.
Mais encore une fois, pour le montant, le montant est raisonnable quand même pour ku bëgg aspirer à dem teewali Sénégalais yi ci pencum ndaw réew mi.
Li opposition waxoon rek te sunu coalition d'accord si muy Yewwi Askan Wi moo doon comme def na te jàpp nañu ba tey parrainage bi comme filtre. Deuxième filtre, caution bi bu waree, buñ ko waree jàpp, lu mu rëy rëy 5 million la waroon yem.
5 million pour yow moo doon
Loolu la ñu waxoon, mais loolu léegi weesu nañ ko parce que Moom génn na li ko yoon may.
Weesu nañ ko. Arrêté bi, ah.
Arrêté pour wax ni 15 million. Loolu ñun dañu koy dépassé. Lii waxu wax ji kay bu bees mooy affaire parrainage bi nga xam ne ni ñooy wax ni ay la taille. Boo si defee erreur.
Effectivement,
ak numéro d'identification yooyu nga xam ne ni yooyu ba tey.
Comme on l'a évoqué.
J'allais dire ay këppatal la daal.
Oui, comme on l'a déjà évoqué, ñu avancé ci loo xam ni it ëllëgu coalition Yewwi Askan Wi. Dégg nañ leen yéen waa Taxawu Sénégal ngeen di waxtaan ngir dem ci parti politique, def Taxawu Sénégal parti politique. Bu boobaa lan mooy doon ëllëgu coalition bi?
Ah déedéet, du ñun waxtaanu wuñu woon.
Ah, affaire bi siiw na de.
Waaw, man maay coordonnateur u Taxawu Sénégal, bokk naa si, maa doon président comité ad hoc d'organisation de cette conclave.
Mais est-ce que du ñuy waxtaanee Waa may moo, est-ce que du ñu waxtaanee loo xam ni tamit mën na la ump?
Li ñu doon waxtaanee déglu rek ma wax la. Déedéet, man ñun ñoo bind rapport yi, ñun ñoo doon bind, ñoo defar rapport final bi, ñoo defar résolution. Dinaa la wax li ñu waxtaanee.
Waaw, di nga ma ko wax.
Dañu dem élection.
Mais tamit dama bëgg tamit, comme dañuy waxtaanee, je donne maintenant un exemple concret. Khalifa Sall mun na waxtaanee loo xam ni yëgoo ko feneen ak keneen.
Si wàllu Taxawu Sénégal, déedéet.
Kon d'accord.
Dañu waxtaanee.
Comme mënul nekk Mun naa déglu léegi li ngeen.
lu jaadu. Lu jaadu mooy dunoo def as bokk si boon jawante. Taxawu Sénégal bokk Yewwi Askan Wi. Ñu dem si élection. Ñu ni boo defee liggéey ba pare, dafa jaadu. Yow kuréel bi nga toog saa bi demee ba pare, ngeen toog ngeen waxtaan pour càmbar seen liggéey. Pour xool lan moo si baax, lan mooy rëq-rëq, lan loo xam ne ni kenn waru ko woon def pour ëllëg. Parce que ñun dunoo wax ni si biir Yewwi Askan Wi dunoo ànd pour defar dem élection locale, ànd pour dem élection législative. Ba noppi ni élection 2024 bi dañu koy àndandoo, ku bëgg ànd. Mais ku bëgg nekk candidat nekk candidat. Donc kon comme yo maanaam ànd bu yamul dem suba, ànd bu gudd la. Ñu ni bu nu liggéeyee ba noppi dañ koy càmbar, ñu ne nañu xool participation Taxawu Sénégal si élection locale yi. Ñu xam depuis Ñuy candidature yi ci biir Taxawu, candidature yi ci biir Yewwi Askan Wi, investiture yi, dépôt liste yi, élection yi nu mu demee, après élection yi, la mise en place des bureaux des communes et des départements. Loolu lañ doon waxtaan. Effectivement wax nañ ni ah, lii de am nañ ko, waaye gis nañ ci jàngat bi ni bu nu gënoon dooleel taxawaayu maanaam Taxawu Sénégal dana gën a baax. Maanaam nanu yokk structuration bi. Yokk structuration bi nag du wax ni créer parti, ndax xam nga Taxawu Sénégal ñi ko dafa nekk kuréel bu doy waar. Ay parti, ay maanaam nit yu jóge ci ay parti politique ñoo ci nekk.
Oui, ñoo
ay parti politique, ay mouvement de soutien, ay mouvement citoyen. Loolu bu fekkee ni ñi ngi nekk plateforme depuis 2017, mu nekk ab kuréel politique bu bees pour ci doxuwaayu Sénégal, dafa laaj bu demee élection ci maanaam depuis 5 at, mu war toog pour càmbar. Bi càmbar boobu nag dana wax ni nanu xool nan nu mën a yokke suñu ay jataayu ay pencu waxtaan. Nan la ñu mën yokkee suñu ay jataayu jokkoo. Maanaam renforcer l'organisation, renforcer maanaam méthode de travail biir Taxawu Sénégal, ba noppi nag réfléchir pour xool nan lañu koy maanaam continuer gën a yokk dëgëraayam. Mais mbir boo xam ne nii mënugoo wax ci melo nan la mel, mënugoo pare pour wax ni mbubb bi nga koy daggal nii la war mel, ndax bu fekkee ni meloom xamagoo ko, boo ko daggalee mbubb mu tuuti. Looloo tax fi mu nekk dañuy wax processus, nan ko continuer waxtaane, nan ko continuer réfléchir pour xam effectivement nan la ñuy gën a dëgëral sunu ay maanaam pencu waxtaan ak sunu ay jataayu jokkoo.
Leer na, waaw.
Donc loolu la. Et ëllëg bu fekkee ni xam nañu melokaan boobu ba xam ne nii ña parti politique ya fa nekkoon, mouvement ya fa nekkoon, dañu war a maanaam créer parti classique comme parti yu jëkk yi nga xam ne nii da ngay defar ay comité sous section, section ci commune bi, dem département, dem région, dem conseil national. Bu boobaa dañ koy def, mais defe naa ni loolu nekkagul lu jot tey jii wala suba pour Taxawu Sénégal. Taxawu Sénégal daal ni mu nekkee depuis 2017, bokk na élection législative, bokk na élection présidentielle, bokk na élection locale, am ay maire yoo xam ne nii casquette Taxawu Sénégal lañu. Ndax démb dañu waxoon ni Khalifa Sall, ah, jàpp nañ ko mu nekk kaso, mu bokk élection législative, élection présidentielle, mu jàll parrainage, mais ñu ne ko déedéet, yore woo, mënuloo dem élection, bien que mu ngi yore woon carte électeur am. Mu dem, ñu dem élection, ñu jënn ko, ñu ni ah, booba loolu ay maire yi nekkoon Dakar ñu si ëpp ñu jël leen, ñu ne ah, Khalifa Sall jeexal na. Mu ñëw élection, non seulement bi mu demee élection, communes yi nga xam ne nii moom la yore woon ànd ak ay maires yi mu àndaloon ak moom, non seulement daf leen gañewaat, communes yi nga xam ne nii woon ñu ngi woon si ay l'intérieur, comme ay dans le Diourbel, dans le Guinguinéo, dans le Goudiry, nga xam ne nii dafa amoon ay maires yu bokk Taxawu Sénégal, yooyu zone dañ leen gañewaat, mais gañewaat si biir département Pikine, gagné ay maires Taxawu dans le département de Rufisque, gagné des maires Taxawu dans le Diourbel. Donc ça veut dire que Taxawu Sénégal dafa dëggal ni force politique majeure la pour Sénégal.
Alors leader bi tudd nga ko, Khalifa Sall, lan mooy doon avenir am, comme xam nañ ni mënul nekk ba jusqu'au moment où on parle électeur ak candidat?
Déet, Khalifa Sall.
Même si annoncé na sur RFI que dina nekk candidat en 2024.
Waaw, parce que amul lenn lu wone ni warul nekk électeur. Amul lenn lu ko wone.
Donc donc ay coowu.
ndax boobu na Jaay doole la rek.
Non, je veux dire même ay coowu, bon, il faut une loi d'amnistie wala ñu changer la loi électorale, pour yow loolu jaru ko, bu ñu fa yeggee day déposer candidature am te day jàll comme lettre à la poste.
Xëy na bu njiitu réew mi jàppee ni effectivement pour ñu bañ a àgg ci jàmmaarloo, war na jaare ci yoon yooyu pour maanaam rafetal ko. Bu boobaa mu def ko. Mais tey jii Khalifa Sall, article code électoral bi ñu doon wax booba bu tuddoon article L30 ak L31, dañu wax ne bu fekkee ni condamné nan la, ah, lu ëpp 5 at, mënuloo inscrire ci carte ci maanaam ci liste électorale yi. Boobu Khalifa Sall mi ngi yore Carte électeur am benn.
carte électeur.
Dañu wax ni bu fekkee ni dañ la condamné, condamnation boo xam ne ni dañu war a wax ni dañ la war a dindi ci liste électorale, magistrat bi daf koy wax. Te bu boobaa greffier bi nga xam ne ni moo yore procès verbal bi daf ko siy bind, ñu yónnee ko njiitu maanaam administration bi nga xam ne ni moo yore liste électorale. Loolu amul ba léegi. Khalifa Sall, casier judiciaire am RAS lañ si def, dara amul lenn luñ si def. Donc pour ñun, Khalifa Sall tey la gën a nekk électeur et éligible. Leneen lu fi xewoon nag jaay doole la. Fi ñu jëm fii, Khalifa wax na ko, incha Allah 2024 dafay nekk candidat.
Alors ñi ngi wax Taxawu Sénégal nekk parti politique, mais ñi ngi wax également Yewwi nekk parti politique, mais ndax day phagocyter parti de gauche yam déet, dañuy ànd ak ñooñu nar a def parti ci xibaar yi ñu jot, ndax loolu tamit c'est une possibilité bu ngeen defee Taxawu Sénégal parti, Yewwi ci boppam am une frange boo xam ni day dem nekk moom tamit parti?
Non, Yewwi Askan Wi nekk parti, loolu xabaar bi bu ngeen ko déggee tamit nekkul xabaar bu am. Ndax xam nga loolu mënul sax ci dégg-dégg. Mënul nekk.
Mais bu ñu ne Taxawu Sénégal mën nekk parti politique.
Waaw, damay wax ni.
Taxawu du parti. Yewwi du parti.
Yewwi coalition électorale la.
Oui.
Dafa am date bu mu juddu, dafa am fu muy deeyee. Si biir yi te maanaam Yewwi ay parti politique ñoo si nekk. Du ñàkk ay parti politique yoo xam ne ni xamante wuñu woon, ñu xamante si biir Yewwi wala avant même ñuy taxawal Yewwi.
Bokk
ñu ngi doon waxtaan. Bokk gis-gis, mën nañu def ay fusion, ndax Yewwi Askan Wi am na ay maanaam parti ak mouvement politique yu ëpp 40, yu ëpp 50. Du ñàkk mën na am ay parti yoo xam ne ni si seen biir ñu gis na ni ah ñuy kat ñun ñoo ñoom ñoo bokk gis-gis, ñoo bëgg ni ñu war a liggéeyee Sénégal, ñoo ko bokk. Ñu àndandoo pour defar parti. Mais Yewwi Askan Wi parti politique, gëwuma ko, ndax coalition électorale.
Alors depuis le 10 décembre, Assemblée nationale validé na ñu delloo si poste premier ministre, mais ba léegi mu yéex. Njiitu réew mi la ñuy déglu. Mbaadu li tax mu yéex, xëy na ku nekk ci opposition bi lay waxtaanal, bëgg ko def premier ministre mu dëgër.
Ah, xam nga boo nee xëy na, xëy na moom dafay yaatu. Ñun daal lu ñu xam, moom mooy njiitu réew mi, moom moo dindi woon poste premier ministre. Moo ko delloo si waat. Moom dem leen laaj ko lu tax mu yéex. Mu tax mu yéex, ndax ñun mu fal premier ministre ak ñàkk fal premier ministre, ñun ñu ngi suñu agenda politique pour liggéey, pour gagner élection législative yi di ñëw, am le maximum de députés pour am majorité à l'Assemblée nationale et incha Allah dem 2024 pour que un candidat de Yewwi Askan Wi gagner réew mi, te Yàlla nekk Khalifa Sall.
Mais ci tolluwaayu réew mi, am ngeen ci même bu dee opposition ngeen, ñu war a fal premier ministre wala yooyu, di ngeen ci am dégg-dégg, di ngeen ci bàyyi xel, di ngeen ci am seen jàngat tamit.
Waaw, xam nga sunu jàngat mooy rek, xam nga toog na fi ni mburoog soow. Mburoog soow
Xëy na premier ministre boobu moo nar a nekk futur tête de liste, ngeen nar a jàmmaarloog moom, donc ngeen war ko bàyyi xel bu baax.
Xam nga loolu ay conjoncture la dans lu mën a nekk.
Mais lu mën a nekk la.
Lu mën a nekk, buñ ko dee wax rek, mën nañ fee yàgg, ndax danoon mën nañ fee fanaan. Mais li gën a wóor mooy man li ma gëm mooy dafa waxoon mburoog soow la. Après mburoog soow bi ñu wax ko, mu ne am na sax Gloria buy ñëw. Mais bi Gloria bi ñëwee ànd ak mburoog soow bi te kenn xamu ko, ah, population
Kon pour yow Gloria bi dugg na ba pare.
Ah, defe naa Gloria bi dugg na.
Ah, sóor nañ ko ci mburoog soow bi.
Waaw, biir seen biir yi daw. Moom moo tax indi lii, moo tax li xew-xew.
Sa sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu di la gërëm.
Jërëjëf.
Di la sant, kontaan ci dalal la. Ci kanam tuuti ñu ñëw faram-fàcceel leen xibaar yi ci kàttanu Borom bi. Sëñ Saliou, jërëjëf. Xëy na boo amee un dernier message en une minute ñu tàggoo.
Non, di leen gërëm rek. Di sant Yàlla. Élection yu ñu génn, en tout cas Taxawu Sénégal mi ngi sant Yàlla bu baax. Yewwi Askan Wi mi ngi sant Yàlla bu baax. Di wax ni li ñu bëggoon amuñu ko ñun Yewwi Askan Wi, mais lii démocratie la. Ñi ngi jàngat loolu pour jéem a gën a préparer élection législative di ñëw. Yàlla na si Yàlla may ndam ak fekkee.
Jërëjëf. Léegi léegi ñu dikkaat ci xibaar yi, faram fàccee ko, xibaaru marax yi.